Fude. Wali Kor Njaay Juma Juuf mbir bugaan xaƴa njome ngel ne maya da fude. Wali Kor Njaay Juma Juuf mbir bugaan xaƴa njome ngel ne maya da fude. Wali Kor Njaay Juma Juuf mbir bugaan xaƴa njome ngel ne maya da fude. Wali Kor Njaay Juma Juuf mbir bugaan xaƴa njome ngel ne maya da fude. Wali Kor Njaay Juma Juuf mbir bugaan xaƴa njome ngel ne maya da fude. Wali Kor Njaay Juma Juuf mbir bugaan xaƴa njome ngel ne maya da fude. Wali Kor Njaay Juma Juuf mbir bugaan xaƴa njome ngel ne maya da fude. Xana ñoole yaay ma bugaan ko siga jang ñalle moƴaan kumay jaga salaan may wiina cerere. Xana ñoole yaay ma bugaan ko siga jang ñalle moƴaan kumay jaga salaan may wiina cerere. Xana ñoole yaay ma bugaan ko siga jang ñalle moƴaan kumay jaga salaan may wiina cerere. Xana ñoole yaay ma bugaan ko siga jang ñalle moƴaan kumay jaga salaan may wiina cerere. Yaay ma bugaan ko siga jang ñalle moƴaan kumay jaga salaan may wiina cerere. Ko siga jang ñalle moƴaan kumay jaga salaan may wiina cerere. Bana ñoole yaay ma bugaan ko siga jang ñalle moƴaan kumay jaga salaan may wiina cerere. Bana ñoole yaay ma bugaan ko siga jang ñalle moƴaan kumay jaga salaan may wiina cerere. Bana ñoole yaay ma bugaan ko siga jang ñalle moƴaan kumay jaga salaan may wiina cerere. Pisa Juuf Juuf o ɓaata nelo lagey kor xadi kor ngofe mbam ne doya yete kiñala e. Pisa Juuf Juuf o ɓaata Kor Khady kor mo fe bamne doya yete kinyala e. Kor Khady kor mo fe bamne doya yete kinyala e. Kor Khady kor mo fe bamne doya yete kinyala e. Pisa juju batanelo lage kor Khady kor mo fe bamne.
Reug Reug bu Ngoundiane sur la Légende TV de Ngoundiane. Ndeysaan, waaye lii moo neex waay, consommation locale. Ndeysaan, waaw, sur la Légende TV de Ngoundiane. Waaw waaw, le tambour major, un jeune qui fait le buzz dans l'arène. Waaw waaw, Reug Reug de Ngoundiane, vraiment lii neex na, lii neex na waay. Nit da ngay gëm sa bopp. Kii mooy Reug Reug, Reug Reug bu Ngoundiane a ngoog. Waaw waaw.
Ngoundiane fii lu fi yéen a koy dundal, bilaay walaay. Njom doole a fel. Wa Légende TV mu jigeer no xeet so rokang YouTube no nam kiro njom lam din ca kaw ca kanam ci lu baax, bilaay walaay. Kan ñëw na njom yokk no mi xeeke na abonner na nuun rëcc winum, bilaay walaay. Andum kay ne yiif ma abonner waaye sam jam a miñ barki Serigne Bamba, ci kaw ci kanam ci lu baax rek, am leen jàmm.
Waaw, Baye Assane, ziar nañ la bu baax.
Delloo ziar bu baax a baax waa Légende TV ah.
Waaw, tey waa Légende TV ñëwoon ci seen mbapat bi nga xamante ne ndeysaan, mbapat bu am doole. Mbapat bi nga xamante ne aussi bokk ngeen ci association yi dundal culture Ngoundiane. Ñu lay laaj aussi seen mbapat bi ren mu nekk mbapat spécial, mbapat bi nga xamante ne yaakaar naa mosu fi am. Fi am ndeysaan. Ñu leen di laaj naka ngeen ko préparé ak ban liggéey ngeen ci am.
Ah, yéen a si jàpp rek, surtout waa Légende TV. Waajtaay bi doy na waar trop to métti na aussi, ndax commune Ngoundiane nga organiser fi benn mbapat en tant que village boo xam ne lii mosu fee am, nga teg ci benn mise 500 000, def ko benn jour. Yaakaar naa ñun ba ñuy bëre ba léegi ñu ngi ko fiy doog a gis quoi. Kon mobilisation bi kese moo ko waral, to yàgg nañ koo bëgg aussi. Ñeneen ñi ci jiitu di ko defar boobu ba léegi sottiwul it, ci ñoom la ñuy roy rek, mu yeneen promoteurs yi nga xamante ne ñoo ko fi njëkke, ci ñoom la ñuy roy rek di leen jàppale pour li gën a motiver lambu Ngoundiane. Vraiment booy yëpp suñuy rak lañ. Waaw, ñu def fair play rek, que le meilleur gagne. Waaw, ñun ñëpp ñu gën a jàppale daal, xam ne amuñu lu dul lambu daal, suñu culture la vraiment.
Seen association nekk association bu
Waaw, COSEN, coordination des zones de Mbouka. Waaw, mooy maanaam.
Ban année ngeen ko créé?
Année bi nag exactement jàppatuma ko. Sama benn copain boo xam ne lekk moo ko yóbbu Maroc, Saliou Sène, xam naa mooy jàpp loolu quoi, mais année bi moom jàppuma ko. Mais en tout cas ci luy dundal lambu rek lay jox ko dox quoi, ndax moo waral ñu jël engagement def lii yëpp. Lambuñ ci wutuñ ci xaalis. Waaw, ndax dañoo bëgg bu dara xewatee muy lambu, waa dëkk bi yëpp, mag yi ñëw mën a gën seetaan si comme lii. Vraiment lii set na xol, lii rek lañ ci bëggoon quoi. Balaa 0 heure ku ne dem sa kër.
Ndax amuñu lu dul lambu. Voilà, mais avec Légende TV lépp mën na cee sotti daal. Ñuy ñaax mbër yi ñu gën a góorgóorlu. Vraiment, mbër boo nee mbër nga, demal wuti li tax ñu ne mbër, muy lan? Licence. Waaw, lépp ñu koy teg ci cadre CNG. Dañu xam ne aussi arbitre yi ay doomu adama lañ, nul n'est parfait, xel matul, ñuy comprendre, xam ne ñun ñëpp ñoo mën a jàppalante quoi. Vraiment, waa COJEM nag di am ci ñoom contentement bu baax a baax. Li lancement bi la rek, dañuy essayer quoi. Ñu Ngoundiane yëpp bu ci jàppee, non, Mboukhakh dina def lu rëy ci tund bi vraiment. Waaw, boo déggee coordination des zones de Mboukhakh, mooy zone Mboukhakh yëpp. Mboukhakh benn quartier la ci village bi, yow xam nga nu mu demee. Vraiment, mu doon dëkku cosaan. Waaw, lépp di xewe suñu penc mi, Mbour waay di dëkku cosaan, ñu dajaloo foofu. Xam nga drapeau bu mag bi ñu jël ko tudde ko waa Mbafay, ndax waa Mbafay aussi am na lu ñu def ci cosaanu Mbour waay. Vraiment am nañ ci contentement. Wax nag moo jafe quoi, mais bu ma sañoon mu rafet Baye Fall bi. Waaw, am ci aw contentement bu baax a baax. Jaajëf, merci beaucoup.
Waa, may rafetlu kaddu yi, di leen sant waat bu baax yéen waa Légende TV, waaye ak mboolem amateur ak mboolem télé ñi nga xam ne lépp ci ay fans lamb la, mu bokk ci liy jëmale Ngoundiane ci kanam. COJEM di benn ci mboolem organisation yi nga xam ne yàgg nañoo yëngatu ci wàllu développement. Yàlla dogal depuis 2013 ba tey amul benn at bi nga xam ne COJEM organisé wu ci benn manifestation. Te booba tey it ay lamb lañu doon def, waaye lépp ci ay organisation gala lañ ko doon defee. Yàlla dogal nag ren ji ñëw, ci xat-xatu mbor yi rek ak fi ñu jóge ak waajtaay bu gàtt bi rek ak jafe-jafe yu bari yi, ndax xam ngeen ne diggante 2020 ak 2021 bi Sénégal da amoon benn situation bu xaw a catastrophique. Loolu lépp tax nag landerneau yi yëpp am ay changement. Ci contexte boobu la ñu defee innovation encore de nouveau, xam ne yàgg nañ ci lamb, waaye tey dañoo ñëw rek ngir beesalaat, def fi loo xam ne nag mosu fee am, muy lambu ngoon. Kon nag foofu la ñu nekk instant yi, ñu ciy sant bu baax a baax a baax.
Waaw, ngeen teg mise bu rëy bii nii nga xamante ne une somme de 500 000 francs la. Waaw, loolu nekk loo xamante ne yaakaar naa mosu fi am Ngoundiane.
Waaw, muy changement bu mag, di loo xam ne tam yombul, ndax ñun ñëpp xam nañ ni lambu Ngoundiane dafa metti. Xoolal bés bu mel nii ak fi nga xam ne foofu la COJEM jóge ba léegi. Waaye dañuy sant rek. Li waral cante bi mooy chaque at dañuy am ay avancement yu mag a mag a mag. Loolu moo tax tam ñuy avancer rek ci côté yi yëpp, ndax yàgg nañoo teg te teguñu lu toll nu 500 000, waaye COJEM moo tollu foofu te dafa amel waa Ngoundiane ak te lii lépp départ la rek, waaye COJEM yemu fi. COJEM dafa dépassé Ngoundiane léegi, voilà.
Kon yaakaar naa war ngeen mën a toog teg mbapat bu rëy fii nii stade
Waaw, stade ñu ngi ciy waxtaan, ñu ngi ciy waxtaan, c'est que conditions yi ñoo réunir agul, ndax xam nga ne lamb, maanaam Ngoundiane dafa des gannaaw ci lamb, te amélioration itam am na te nangu nañ ko, ndax lamb suñ ñëwee ba CNG di teew waa Ngoundiane, ñuy jëlee ay woykat ci région Fatick ñu fi teew, ñu leen di fay lu seer, di jël ay arbitre CNG, di ànd ak lépp teg ko ci loo CNG mu gérer ko. Xam nga ne bëgg nañu évaluer, waaye CNG ba tey ñu koy lancer challenge mu gën a taxawaat waa Ngoundiane, jàppale leen, xam ne Ngoundiane day door a commencer te dafa bugg a dem Dakar wonewu li doomu Ngoundiane mën a def, te xam nañ ne incha Allah loolu lépp ci kanam la, fas nañ ci yéene bu baax a baax.
Mbapat ne o ɗeetangi tegino yit tego 500 000 soom mbod nene yit giime ɓetna a xupay gaaga, mais ki essayer a to ka jeg ke ɗomna in kam a Ngoundiane, a ref kam lamb re, te ref wal nen lamb in me fada to i sañɗanga moom i xeɗateero Roog lamb Ngoundiane a fad 1 heure, ndaa o fi'angaan maak we bugo fuud ko, mais o leŋ waage fuudik, ndax o leŋ xaƴke mbindum a kaɗa fe no lamb bo Roog a feed. Ino yit gala i fa keeg yo i garo bo ren it tiye xat trop.
Waaye yëg-yëg bi mu ci am, kontaante rek xanaa. Di gërëm suñu grand frère yi ak suñu petit frère yi, ndax ñoo organiser combat bi, ñun nekk seen jigéen. Bii nekkul première fois, defe naa bii mooy deuxième fois. Defe naa yaakaar bu ñu am ci ñun ba tuddeewaat ñu drapeau, ñun tamit yaakaar boobu la ñu am ci ñoom aussi, ñu dem ci kanam ci lu baax rek. Ñu leen di sant, di leen aussi ci seen ñun ñu ko tuddee daal, macha Allah. Ñoom ñooy suñu càmmiñ, lu ñu xewle dañuy dem ba jeex tamit aussi, macha Allah. Dañ leen di ñaanal à chaque fois ñu jëm ci kanam.